Baby lale laalal say basan, kenn du ko laale. Yaay buur, yaay bummi, yaay xol be, maa la fal, maa la fal, kenn du la folle.
Xoolaan, xool leen Deyza moom ak lu rosam lii di mel ni jigéen. Kii góor jigéen rek la. Chaque jour mu dugal photo sol lu rose di mel ni góor jigéen. Kii maa ko jéppi rek, man góor ñu mel nii rek laa bañ. Xama woo sama bébé bi sax. Allo.
Allo, waaw be.
Namm naa la.
Bilaay, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah waaw, maa ngi jàmm baax, sant Yàlla.
Waa kañ nga may sees nag? Namm naa la de.
Ah bon, looy teg nii?
Man daal dama laa namm nag, maa war a sees daal.
Ah, déggal loolu, maa ngi ñëw léegi, bul wax dara.
Gën di Mag
Waaw, ok.
Fu kawe kawe laa la teg ni picc muy tagg, ma doon sa géwal di.
Yow kay namoo ma, soo ma namoon sees ma.
Seleen na moom naa la 5 jours ak dama kaa toog, dégguma sa appel, gisuma la, mooy loolu noonu. Xaw ma si loo nekk.
Ah woo ma ba pare bëgg man ma woo la.
Ah, dañuy def ñàkk crédit rek, yaa am gën a xam.
Temps yi daal danga maa ba daal.
Lii bi la corona bi fu mu toll nii, doo génn, doo dem fenn, mooy loolu noonu du genre billaahi.
Waa am sa xarit bi sax.
Kan?
Biso.
Bisoole moom fi, bisoole moom fi de bàyyi du ñàkk solo rek ak ma sonal ak ma sonal.
Temps yi de yéen ñëpp ma bàyyi.
Ah man bàyyi defoon naan sama laa feebar.
Xëy sama dimbang weer aali bannar waan mbay ma dikk taal naaru aadama mbay ñetti juma ñetti jàkk ku ko am sa maam la ko jëlee Seydou privé ay kaan kenn du ko laale. Amadou Tall chéri Amina, kenn du ko laale. Yaayu Aliya Atel chéri Papika, kenn du ko laale.
Mais len laa mun a fàttaliku, damay toog di ko xalaat di ree suñu see sofi bi.
Non booy, yaa ngi wax lu garaaw. Non eh eh.
Eh, tegal leen ma lu fa demee.
Non, temps booy ngay gis lu ne.
Waaye yow de xam nga booy Galaay.
Galaay.
War naa xam Galaay doomu ndey doomu ndey
Voilà, mooy booy boobu noonu.
Xam naa ko bu baax.
Booy boobu lañ dem booy. Ma gis mu bi booy di nekk di jàq xaalis bi booy di jënd di ko jox booy di.
Gis na jigéen ñi.
ba jeex. Paas bi jeex.
Waaw.
Saa déggoo ma de, dañoo toog.
Non Galaay, non
Ñu war a ñibbi booy, amul lu mu war a ñibbi. Saa yi xoolal see fi la dox yoonu Morala bi ba ca policier ba.
Amul
Non day.
Faa ñu waxtaan li ma indi tey balaa maa génn, faa ma wax la ko. Galaay, gis nga Galaay mi doon tudd nii léegi sa doomu ndey, war ngaa wax ak moom ba Galaay ni mu bëgg a def Angela, man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Yow xam nga ne Angela benn doom la ci ndayam. Angela dafa nekk classe d'examen. Gis nga Angela dafa mën a jàng teg ci booy Galaay dafa bëgg a sàkku Angela.
Bébé, yaa ngi xoolaat li ngay wax.
Bàyyi ma wax, sa yoon nekkul ci li may wax.
Ok.
Te pour nga sauver Angela, faa nga doxaan ko Angela. Eh.
Galaay sama meilleur ami, nga ne yow si Galaay nga ne yow nga ne.
Booy déglu ma wax la, déglu.
Je booy wax ma leneen, wax ma leneen.
Gis nga Galaay, gis nga Galaay li muy def ak li mu lay woon bokkul de.
Mënul nekk, mënul nekk.
Balaa ngaa xam nag li ma lay wax nga doxaan Angela ba xam.
Bee moom Galaay mel
Yow xoolal, toogal fi nga toog.
Yow loolu, yow lu ma dégg nga wax doxaan Angela.
Booy.
Yow gis nga maa Galaay nañu mel.
Sauver Angela.
Primaire ba léegi nii ñuy ànd, yow nga ne ma.
Xanaa déggoo li ma la wax, xanaa déggoo li ma la wax. Galaay daf ko bëgg a sàmm, sauver Angela. Defal li ma la wax.
Angela sama xarit la, Galaay sama frère la.
Defal li ma la wax.
Yow gisoo ma dem waxtaan ak Galaay.
Bu fa sax jaar, bu fa jaar, boo fa jaaree gis nga lam lay wax ak la muy def bokkul. Maa ngi laal beneen place ci suuf, lu leer laa lay wax.
Ok, kon baax na.
Defal li ma la wax.
Dinaa jéem a xool nu ma tegale Angela.
Eh, juróom dem.
Ay bee.
Yow su yoon nekku si gel kese nga demal place su gel.
Waaye yem naa place gel.
Ok, ah boy.
Galaay bett na ma nag.
Maa ngi ñëw dugg yow. Nice na.
Ñooy dem yow.
Boy, bu met liggéey ne nga ñëw.
Il faut ma woo. Allo.
Waaw, allo yii.
Angela.
Waaw, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, nam naa la.
Maa la.
Ci la nekk.
Maa ngi nii daal di wér rek.
Mais en fait dama la soxla urgemment nag. On peut se voir si c'est possible.
Waaw, y a pas de problème de, mën naa ñëw.
Ah ok. Allo.
Allo, waa Jilzo.
Waa Angela.
Waa.
Instant foo nekk nii?
Wàcc naa taxi bi nii, maa ngi dugg si kër gi nii, yegg si naa ba pare.
Waaw ok, yow rek laay xaar.
Yow.
Angela.
Namoon naa la de, yaa ngi ci jàmm?
Amul, dama la rawee woon.
Léegi nag yaa ngi nii di daw kuur rek.
Ah, maa ngi nii. Ah, tey mooy loolu. AG, xam nga AG moom da ngay jàng ba sonn, man te duma am moyen kay toog.
De jàng baax na rek.
Waaw, moo gën a yomb, mais waxuma loolu. En parlant de ça, dama bëggoon ñu waxtaan. Puisque sànq déjà daf fi jógee, daf ma wax wax joo xamante ne nii daf ma touché. Te tu sais quelque chose, yow am na loo xamante ne nii bu dul dara sax, maanaam waruma ko seetaan nit ñi di la ko def, puisque gis nga nu nga mel ci dëkk bi. Tu es aimable, gentil, adorable et tout daal. Xam nga loolu mënuñu ko seetaan. Ba tax na instant bi dafa ñëw ne ma.
Instant yi nag dama bëgg man ak yow ñu fonder relation amoureuse.
Danga doon foo, danga doon kaf, waaye mbëggeel du foo, xol buy bëgg du tàggoo. Gis naa ni du kenn, yow la, tax na ma bàyyi ñépp jàpp la. Yow bul ma jànni naatu la, li ma dal du yow, Yàlla la.